Leen ak jàmm. Waa OFNAC di kuréel bi nga xam ne nag dañ leen fi samp ngir ñu daal di xeex lépp lu jublu ci wàllu guerre, ñoom nag daal di nañuy fësal seen rapport activité yu atum 2017 ak tamit 2018. Culikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne ci seen rapport bu atum 2017 dafa mel ni nag ne dañoo jox dëgg ki nga xam ne de moom mooy député Ousmane Sonko, moom mi fësaloon ay kàddoom nag jëmale ko ci mbuxum goo xam ne daal dañu koy nemmeeku ci contrat yoo xam ne waa Petrotim Sénégal, Petrotim Limited, Timis Corporation ak Cosmos Energy daal dinañu koy def jëmale ko nag ci li nga xam ne nag moom mooy wàllu pétrole fii ci biir réew mi. Ndax teew colikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu ñu sukkandikoo nag ci waa OFNAC, ñoom la ñu daal di gis moom mooy daal ne mbuxum moom am na ci wàllu contrat yooyu, te it dossier boobu sax daal dinañu koy jébal nag procureur de la République. Ba léegi nag ci biir rapport bu atum 2018, suñu naataangoo yi di ñu xamal ne waa OFNAC daal dinañuy jàpp directrice de l'agence de la construction des bâtiments et édifices publics di Socé Diop Dionne, moom it dossier am daal dinañu koy jébbal nag procureur de la République. Waa OFNAC yemuñu foofu, ndaxte ba léegi ci biir culikaay bi di Les Échos, suñu naataangoo yi ñu ngi ñuy xamal ne waa ASER ñoom it ci ab contrat boo xam ne dañu ko amaloon ak waa Mina Distribution, dafa mel ni tamit ne am na lu ci waa OFNAC daal di gis, te it joxoon nañ ci baaraam tuuma directeur général bu ASER, agent comptable bi ak tamit ki fi nekkoon ministre du budget Birima Mangara. Wàllu wér-gi-yaram la ñuy jukki, rawatina nag ak feebar bi lëmbee àddina bi di coronavirus fii ci biir Sénégal. Beneen nit nag daal dinay amaat feebar boobu, ma nga feeñee fële nga xam ne nag moom mooy ca Géejawaay. Culikaay bii di Critique ne kon réewum Sénégal léegi am na ñaari cas ci feebar bii di coronavirus. Suñu naataango yi di xam ne nag ne njàqare fu mu nekk nii fës na foofu nga xam ne moom mooy ca Géejawaay. Culikaay bii di Laas ne ko du Géejawaay kese, mën nañu wax ne ci Sénégal yëpp kay njàqare bu metti nag moom moo fi am ginnaaw ba ñu nemmeekoo nag ñaareelu kaawu coronavirus fii nga xam ne nag moom mooy ci biir Dakar. Ci biir culikaay bii di Tribune, député Cheikh Bara Dolly Mbacké di gis nag ne ngir bañ feebar boobu nag daal di wéy fii ci biir Sénégal, nañu daal di gantal nag bépp xew-xew ci wàllu diine. Moom moomu nag di député ak tamit nekk kilifa diine daal di ne xam ne màggalu Poroxaan mi nga xam ne bu subaa ci alxames gi lañ ko fas yéene amal, nañu ko daal di dakkal. Ci noonu it daaka bu Medina Gounass, appel des Layènes, ziara général bu Tivaouane ak bépp xew-xew ci wàllu diine moom nañu ko gàntal ba keroog nag ñuy am lu leer jëmale ko nag ci feebar bi di coronavirus. Guy Marius Sagna démb ci ngoon lañu ko daal di may ab bayib ndégendiku. Colikaay bi di Direct News nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ñoo lank ak tamit ñi bokk ci biir société civile yëpp, fu mu nekk nii nag pression gu metti gi nga xam ne nag moom la ñu tegoon ci kaw nguur gi, loolu nag moom moo tax ba ñu bàyyi ki nga xam ne de moom mooy Guy Marius Sagna. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom démb mu nga woon fële nga xam ne nag moom mooy ca Diamniadio, doon teewee ab xew-xew boo xam ne waa délégation de l'entrepreneuriat rapide ñoom ñoo ko doon amal, mu tombé woon sax ak 2 at ginnaaw ba ñu tàmbalee seen liggéey. Culigaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne njiitu réew mi moom kontaan na torop nag ci liggéey bi nga xam ne DER mi ngi fi amal, wante daal di ne joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa BCEAO, ndaxte la mu gis moom mooy ne taux d'intérêt yi nga xam ne nag moom la ñu daal di fësal daal dafa kawe. Waa Grand Place tamit ci li ni mel sax lay daal di xëyee, ndaxte mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi daal di nay naqarlu nag taux d'intérêt yooyu nga xam ne waa BCEAO dañ koy amal fii ci biir réew mi, di xam ne nag ne war nañ cee indi ay coppite ci nu mu gën a gaawee. Ñu jeexale ko nag ak wàllu lamb. Tey ji colikaay bii di suñu lamb mi ngi ñu xamal ne écurie Rock Énergie ñoom fu mu nekk ni nag ñetti objectif daal la ñu daal di fësal jëmale ko nag ci ki nga xam ne de moom mooy Modou Lo. La ñu bëgg moom mooy sa njëlbeen mu daal di am ndam ci ko ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé ci combat bi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal. Beneen bi moom mooy ñu dajewaat ak ki nga xam ne de moom mooy Balla Gaye numéro 2, jël nag seen revanche, maanaam daal di koy daan. Ñetteel bi nag moom mooy fexe ba couronne roi des arènes bi nga xam ne nag fi mu nekk nii Modou Lo la ñu ko dénk, mu fexe nag ba yàgg nag ci boppam, gën a yàgg nag li ko Yékini yore woon. Loolu nag kon moom mooy ñetti objectif yi nga xam ne daal waa Rock Énergie moom la ñu sas ki nga xam ne de moom mooy Modou Lo. Lii moo nekkoon.